Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Sëñ Tuubaa ci teewe giñ teewe jataay bii, ndax rafet njort lool ne neex na Sëñ Tuubaa. Wolof yi dañuy wax ne bëgg buur, buur bëgg laa ko gën, waaye moom Sëñ Aatu ñaar ñaar yépp la ko Yàlla may tawfeex, mooy bëgg na buur, buur bëgg ko. Ak bëggam Sëñ Tuubaa li ko firndeel mooy dundam gépp kenn xamalu ko lu dul jëm ci Sëñ Tuubaa ak jëmale ci léppam, jeex ci tàkk. Kon loolu mooy firndeel bëgg gi Sëñ Tuubaa. Ni ko Sëñ Tuubaa bëggee it mooy nim taawoo léppam. Sëñ Moustapha mu Sëñ Abdou Khadre, damaa dégg mu nettali ne am na ci jamono Sëñ Abdou Lahad ku wàccoon ab liggéey. Sëñ bi woo ko ci guddi gi ne ko: "Yëg nga sëñ boobu wàcc ab liggéey?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Del xool, bu subaa da nga gis nit ñi xére ci ab dencam noo xam dana la wóor ne lebalu leen ko woon, waaye Yàlla la ko jëflanteel, te Yàlla buy fay ci nit ñi lay jaar." Waaye loolu lu yéeme la, te faw jëf a koy maye, te lim jëf ci Sëñ Tuubaa moom la ko Yàlla fay ci xoli nit ñi, kenn du ko fàtte. Ñu ñaan sëriñ bi dolli ay tawfeexam foofee ca moom, ndax li gën ci murit bu dugg ci biir bàmmeel mooy dugg jàkkaarloog Sëñ Tuubaa, te nattablu ne am na ko. Waaw, nattablewuñ ne am na ko. Leneen li ci des lépp ndolleen du doy, te foofee lu baax du fa doy. Kon nag ñu ngi ñaan sëriñ bi gën a dolli ngërëmam ci kaw. Sëñ Seexuna, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, te am dalu xel ak rafet njort ci ne mboolem lum naaloon ci Sëñ Tuubaa, yéene woon ko ci moom, da ngeen ko àggale, ndax lim nekkoon rek ci la leen jur, ci la leen yar, xamu leen lu dul moom, te mooy Sëñ Tuubaa ji doxul dara, bañ koo booleeg dara. Ñu bañ leen xamee ba tey ci loolu rek ngeen nekk, loolu rek moo fi ne itam. Sëriñ bi daa wax ne ndaw ñaar yi rek war a doon yitteem: mucc ak jub. Ngir bu muccee, lu baax lu dikk fi la koy fekk. Bu jubee, lu baax loolee bu dikkee day dal ak moom, te bu dalee ak moom buy dem bàyyi kook dara. Te kuy def lu baax lu dikk dal ak yow, buy dem bàyyi la ak dara, bu yàggee da nga bari. Teg ci ne mucc juróom a koy tax a def, jub juróom. Ku bëgg a mucc, del wormaal ku mat a wormaal, di wormaal lu mat a wormaal. Luñ ne baax na nga def ko, luñ ne bon na nga bàyyi ko, tey ñaan Yàlla musal la. Ku bëgg a jub, bul tooñ mukk, bul fayu ak tooñ, bul xëccoo, te luñ ne jub na nga ne ca, tey ñaan Yàlla jubal la. Loolu lépp nag gis nañ ko ci yéen. Gis nañ ni ngeen amee kilifteef ak ni ngeen ko fonke ak ni ngeen wayee ci liggéey bii nga xam ne moom la leen bàyyee woon. Yàlla na jëm kanam, Yàlla bu leen seytaane mënal dara, Yàlla bu leen dara ci li doge mën a dog. Ñu ngi ndokkeel bu baax it Sëñ Yuusu bu baax, moom it ku ko xam, xamoon ko ci ginnaaw, xamoon ko ci wéye ndigalam ak topp ci ginnaawam, jàppale ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Ba seere si ci Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxaa def ne fu mu ko gisee mel na ne Sëñ Aatu la gis, fu mu gisee Sëñ Yuusu mel na ne Sëñ Aatu la gis. Loolu seere su kawe la, su yéeme la itam, tey ci Sëñ Tuubaa la jógee. Kon mooy ñu ngi koy ñaanal liggéey bi yi Sëñ Tuubaa teg ci loxoom mu àgg fu kawe njort, te ñun ñëpp ñu ànd ko moom te bokk ci am ngërëmul Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum. Bala ñoo jug, kenn ku ne jàng Faatiha ak Lixlaas ak qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas ak ayatul kursi, ñu defal ko ko hadiya, ñaan sunu Borom nangu ko te jottali ko ko te def ko yërmaane njéggale ci moom. Gannaaw bu ñu jullee timis it, ku ko man, am na ñaar rakkaa yoo xam ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee, mu wax ko, mu ngi ci téere Sëñ Suhaybu. Gis naa it fu ko Sëñ Tuubaa bind, wax ne ñaar rakkaa lay doon, benn bu dee nga jàng Faatiha benn yoon ak kursi yu benn yoon, alhaakumu takaasur benn yoon ak 10 Lixlaas ak benn. Ba noppee nga wax ne, mën ko wax ci wolof rek: sunu Borom, lii ma julli yaa ma gën a xam li ma ci jublu, nanga ma ko nangul te jottalil ma ko ci xabrub Sëriñ Aatu Jaañ.
Fa taqabbalha minni wa jaxal sawaabaha fi sahifatihi, amin. Waaw, noonu nga koy tëjee. Kon bisimilah, ñu jàng ñaan ak